Ku ko ñëw kër nit du pour arrêter ko, te buñ ma doon arrêté duñ ñëw taxaw ca mbedd ma. Xanaa moom damaa yaakaar ne am na leneen luñ bëggoon ci man mooy rey, te ba léegi nii loolu génnuñ ci man ci li ma jàpp, parce que am na yu may yëg ak yu may xam yoo xamante ne du ma ko wax, mais xam naa ne man ñi ngi jéem ci ay pexe. Mais bu dee kër jigéen lañ may xaar, duñ ma fa gis, man doxuma ci loolu. Bu dee sàcc yëfi jàmbur, duñ ma ca dégg. Bu dee fen, du ma fen. Man lu ma wax gëm naa ko. Waaw, bu dee jàll baat ay président ak yooyu, Macky Sall laa gënoon a mere 100 000 yoon, mosuma koo jàll baat. Dégg nga? Kon man amuñu fun ma téye, amuñu fun ma jàppee. Loolu na leer nañ. Bu dee nag yëkkati ay baat di ko wax président de la République, na ma kenn wax benn baat laa wax de buri boo xam ne maa ko wax président de la République man, te kenn waru ko wax ab président. Suñ ma ko waxee, ma dem ba ca ndooy jébbal ko sama bopp. Mësuma ko wax te duma ko wax, te su ma ko waxoon duñ ma ko baal. Xam nga léeg-léeg nga gis koo xam ne day jàpp ne daa am war a ami milliard, di ko xaar ba mu yàgg mu far rek jàpp ne milliards yi ñëw na, di ko gént. Dañ maa xaar ma def erreur, ñu yóbbu ma kaso, xaar ba sonn, mujj ñu naan wax na erreur bi, wax na ko. Man fan laa ko waxe? Fan laa mas a waxe président de la République benn mot boo xamante ne lii waruñu ko wax président? Musuma ko def. Su ma ko defoon, ñoom xam nga ne ñoom ñi di def pétition, man dinaa wax loolu président ñi may baal. Nañ waxante dëgg rek, ay sos la. Mooy nekk nañ nekk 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 nekk, mënuñu maa jàpp fenn, parce que samay wax dama ko woddu te damaa mokkal règle démocratie te damaa am teggin. Tuubaa laa dëkk, wolof laa dégg bay bëgg a dee, la ku may tubaab te olof jii may wax moom du ma ci tarxiis bu soobee Yàlla. Léegi nag amuñ fuñ jaar, ñu naan noo day jàlli baat président. Président moo ko jàlloon baat, du ma ci baal virgule. Loolu mooy li wóor. Bu dee ay pétition nag, bu ñu demee ba dese ay pétition pour tëj ma kaso, kon nañ ko far bàyyi. Dégg nga, comme maa ngi tooñ, nañ jël fi ma tooñee, ñu dagg ko yóbbu ko ci procureur, ne ko déggal lii Cheikh Bara wax président de la République. Su ko dégloo ne ah vraiment lii de yoon da koy bañ. Mais ñoom lim ba liñ jaawale mooy ñoom li ñuy bañ ak li yoon di bañ. Xam nga lu ñuy bañ ñoom? Jomaay Macky Sall la ko gën. Xam nga loolu moom yoon bañu ko, waaye Jomaay da koy bañ. Xam nga li ma la wax? Jomaay dafa recevoir Amadou Ba di ko nëbbu. Affaire bi maa ko cóolal. Xam nga loolu moom yoonu ndooy néew ci wax dëgg Yàlla. Loolu la ñuy bañ ñoom. Jomaay ma ngay defi fondation moo ki jabaram, da koy nëbbu, ñu xëy fondation yi ne tëll. Loolu ndooy bañu ko, ñoom ñoo koy bañ. Léegi nag ñoom li ñuy bañ lañ bëgg ndooy ñëw bañ la leen ko, te loolu du ndooy. Ndooy moom bis bu ma amee moom problème, dinañ xam ne maa ngi moom am nañ problème. Mais Jomaay laa amal problème ak sagaru coalition bii. Nañ ko régler ñoom politiquement. Bu dee ay góor lañ, am nañ xam-xam, mën nañoo politique, nañ génn défendre Jomaay, moo gën ñuy wëri pétition di signer. Pétition bi baax mooy Jomaay dégage. Boobu laay lancé, te boobu mooy am 4 millions signature te du yàgg. Waaye pétition ñu tëj diw, luy loolu? Kan ngeen mas a gis loolu? Xanaa procureur moom day nelaw. Kon lu ba muy nelaw ba ngeen koy bindali pétition? Gis naa télé bii di bind naan Cheikh Bara xaw ma lan li immunité parlementaire, kërëb kërëbati kërëb. Ah, man bu ma sama immunité parlementaire, ñoom lu ci seen yoon? Ah, xam nga ñoom, man dama leen waroon porte plainte parce que ñoom dañ maa fenal, ñoom GFM, parce que dañ ne grave accusation Cheikh Bara Ndiaye contre président de la République. Lan mooy grave accusation? Xanaa dama ne président détournement la, day détourné? Xanaa dama ne président maanaam wax lu bon ci président? Déedéet. Cheikh Bara nee na Ayib Daffé, Ngagne Demba Touré, El Malick Ndiaye, Birame Souleye, Moustapha Séré toog nañ ak Jomaay, Sonko toog le 15 juillet ca 23 heures, Jomaay ne Ousmane Sonko maay doon sa directeur campagne 2029. Loolu mooy grave accusation. Nan waxante dëgg rek, Pape Samba, loolu mooy grave accusation. Xanaa loolu kay mooy bu ma juróom-ñeent ñi ma tudd ñépp, kenn ku ne génnoon démentir ma, su boobaa nag laa doo ko def accusation. Mais yow demal nga laaj leen ñoom ba xam Jomaay moo wax loolu wala waxu ko. Laaj defoo ko de, nga ne grave accusation. Eh waaye ndaw daan na nag lim def nii nag Mel ne parquet. Lii yoon mën na ko ci topp nangam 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 nangam. Xam naa ñi leen ko sant. Bëgguma tooñ nag Birane, bëggatuma koo tooñaat. Waaye man bu ma GFM attaqué, du ma attaqué benn booyu journaliste. Parce que li ñu may wax bu naqari woon seen patron yi duñ ma ko wax. Ñoom nag dañoo signé ak coalition Diomaye ne danañ ma discrédit, dinañ ma taqal ba ma dem kaso. Waaye waxu leen dëgg. Dégg nga, waxu leen dëgg de. Man ka may yóbbu kaso juddoogut de, ndax dofuma te xam naa li may wax ak a def. Dégg nga, te ku yaru laa, ku jub laa. Loolu sax waruma koy wax, waaye ku yu jubadi yu bari néew ma ci de, ndax du ma foon dorog te du ma tox yàmbaa te du ma toxum cigarette, nekkuma ci yooyu. Jël yëfi jàmbur Yàlla na toowuma ko, dem ci jabari jàmbur Yàlla na toowuma ko, dégg nga ma, dugg ci lu sama yoon nekkut it Yàlla na toowuma ko. Sama oto bii ñu bari nee nañ ma waaw gars yi dañ ciy def ay appareils yu lay topp. Ma ne ko waaw, topp def leen. Man Touba assemblée Walfadjri sama kër jeex na. Billaay du ma dem feneen. Feneen fu ma waay seen na wax, du ma dem restaurant. Man kenn du ma fekk ci restaurant. Xaw ma fu Almadi nekk ak ñoom nik so xaw ma nuñ koy waxeeti noor kii nu tuddati jingle jingle ah ay jingle ak man yooyu du ma ci dem. Yàlla na tawuma ko, neexut ci man ndax Tuubaa laa dëkk, ab kon laa, Dakar gu mag laa fii ne yooyu man xaw ma yooyu, man du ma dem jingle, déw ma ci soow biis, déw ma ci waali ji, déw ma ci ñoom miyaa gisee, defuma yooyu. Man sama kër laa ne. Xanaa kenn du ma fekk nag sëñ bi di ma taqal nag. Ah moo tax ak maa naqaree xeexal. Te bu dee maag président, bu dee mayee suuf bëgguma, buy mayee oto bëgguma, buy mayee xaalis bëgguma, privilège bu muy mayee bëgguma, buy woote ñëwuma, ah buy takkale médaille yooyu ñu takkal bëgguma. Maanaam lu Jomaay yor soxlawuma ko ci àddina. Bu fi toogaat 100 at, ma dundaat fi 100 at yu ma ko dul soxlaal dara, insha Allahu. Ndax man na maa dund te président du xam fu ma koy jële. Waaw, man yoru may compte banque di dugal nga naan ma seentif de, déedéet. Man Sëñ Tuubaa may fay, moo may jox xaalis. Affaire bi ni muy ñëwee ci man, lu ma bëgg a faj daal dina faju. Bu ma bëggee oto danaa ko am, su ma bëggee jabar danaa ko am, su ma bëgg tabax danaa tabax, bu ma bëggee mbasee danaa ko am. Li nit ñi dunde daal bu soobee Yàlla maa ngi koy am, te déwuma ci benn banque di ko leb, déwuma ci, defuma dara. Président ci jëmi boppam daa mënta xeex ak man, ndax élément yi xeex ak nit mooy président day bëgg léeg-léeg nga ñëw ne ko signal ma fii. Man awma lu may signalu, man du billaahi xool ni nga may gis nii, du ma business, billaahi du ma courtier. Sama yoon ci marché, xaw ma nu ñuy monter marché ak yii ngay gis nii, xaw ma ko. Du ma homme d'affaires boole diw ak diw mu jox ma lii, xaw ma loolu. Ministère boo ma séen ab dëkkub àll wala nit ku ko soxla, ma ànd ak moom te Yàlla suñ borom tax ma dem. Moo tax ma am franc parler, faalewu ma kenn ci ñoom ñii nag ngay gis. Ku ma ci bëgg a wax dëgg dama la koy wax, ku ma ci fontoo ma supprimer sa numéro léegi, ndax mosoo maa defal tus. Looloo tax guerre bi yomb ci man. Dégg nga, man politique lii sax man bëgguma ko buri di wax sama bopp nii tararararar, loolu neexuma. Politique dama lay wax benn affaire, te lii ma lay wax buri bind ko denc. Man politique Wàdd gëmoon naa ko, Karim Wade sax bi ñu koy tëj ak yooyu booba dafay fekk maa ngi gën a nekk gone gu góor, am jot damay dem. Mais mësuma jéem a jege PDS naan fii la ñuy réunion, dama ciy bokk ak dama ciy jël position, mësta am. Mais PDS laa woon. Gëmoon naa Idrissa Seck ci moment bi ma nga xamee ne mooy bi mu ñëwee def xat faxa kablaam yooyu, gëm naa ko ba 2019 jàll ba 2020, gëm naa ko, jël naa suma xaalis jox ko, wateel naa ko, mais musuma jéem a xam fu muy réunion wala lu muy def wala ma toog fenn di ko jéem a waxal dara, engagé wu ma. Bu ko jàllaatee Pastef nag moom damaa jël samay engagement toog ci plateau yi, lu mu laaj danaa ko def, parce que dama am leader boo xam ne dama gëm ne moo yor Sénégal, mooy njëriñul Sénégal. Fii léegi ci wàllu politique laa wax de, politique fii ngeen nga ma ciy dégg, maa ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko. Gis nga bu Sonko demoon ba déconné, ma jàpp ko xam ne Sonko day sàcc, day njuuj njaaj, billaahi ma lem samay bagage dellu sama kër toog yor sama kurus. Affaire politique ma génn ci, xam ne mbir mi yàqu na. Man politique bii ci gannaaw Sonko dong lay topp. Doo ma dégg ma am mouvement, aw ma ko, aw ma groupe WhatsApp, aw may soppe, aw may militant, Xawma loolu, sama yoon nekku ci. Man sama yoon ci ay Pastef ak yooyu, awma carte membre Pastef, sama yoon daal. Man xam lan laay def? Man Sonko bu meree ma gën koo mer fuuf, ka ko merloo ma dem mbëkki ko. Bu bégee ma bég torop, ka ko bégloo ma tàcc ko, bëgg ko. Man lii ci laay dox, awma beneen bëgg-bëgg ci parce que politique. Pour député gii ma doon, Ousmane Sonko moo ko sàkku ma doon ko, mais man bu doon man képp mësuma xalaat ci àddina taxaw naan damay nekk ay député, mësuma koo xalaat. Mësu bi 4 jours avant may nekk député mësuma ko gént. Sonko nag moo ma wóolu ne ma ñëwal nekkal ma fii, ma dem nekkal ko fa. Looloo ma ci dugal. Ousmane Sonko moo ma dugal ci politique, moom laa ci àndal ba bakkan wadd wa ilaa rek. Su ma demoon ba mënatuma ànd ak Sonko, damay bàyyi, maa la ko wax. Ndax man moom jéemumaa nekk président, mënumaa doonu ministre, mënumaa doonu maire, ndax jàngumay tubaab. Li ma man daal mooy ànd ak Sonko, ku ko ne ngat sama fëgg la korosé, man daal loolu laa xam. Waaw, su ko jàllee nag mënuma leneen, waaw.
Foofu laa bëgg ñëw sax, parce que ñu ngi wax ci peut-être sorties yi ngay def, ñu ci bëri sorties yi ngay def ñu ngi koy xoolee fële ca Walfadjri. Keroog le président de la République ba muy wax, mu ngi ne lépp liñ koy remonté li ci ëpp, mu ngi wax ak doyen Moustapha Diop ne ko ci seen télé googu lañ ma koy waxee. Donc yow ba nga déggee kàddu yooyu, yow nan nga ko jëlee? Parce que ñu bëri, président ba mu waxee loolu, dañ ne Cheikh Bara lay waxal. Appréciation boobu lañ ci def, yow ban appréciation nga ci amoon?
Yàlla mi ma bind laay jël témoin. Fii ma toog, aboo taal mi ma nekkal Mbuur, dañu toog man ak moom biñ ne suba la Jomaay di wax ci guddi, mu ne ma loo yaakaar na loolu la Jomaay di wax? Ma ne ko lam daan répété, maa def moo daab, maa def monkaab, Jomaay loolu lay wax, wax ci L29 bi. Su ma tuddul directement dina ma junj ba ñëpp xam ne man lay wax. Lii moo nekk ci yuuru Jomaay te dina ko génne. Wallahi man Jomaay dama ko xam. Xam dama ko ne woon dina ma tudd directement attaqué ma, wa ilaa rek mu junj ma ba ñëpp xam ne man lay waxal. Su ci paree mu attaqué L29 bi, dayodal ko, attaqué Sonko, doyadal ko. Su paree wax lam daan wax, répété, maa def lii, maa def lii, maa def lii. Parce que Jomaay daanaka maanaam li ñoom mi muy wax rek lay jëlaat di copier di wax. Ñoom baroo ñooñu noonu du nit ku xarañ ci wàllu wax. Xalaatam tamit nekkul xalaat bu gaaw. Comme tey buri mii ni mën a ñëwee yeewu ñu ne ko actualité bi L29 bi day demaat seconde lecture, Cheikh Bara Ndiaye dem nag Kaolack, diw def na lii, diw def na lii, mu nekk actualité bu gaaw nga jël ko rëdd ko rek toog wax ci. Munu ko. Moom xalaatam même bu ngeen doon waxtaan nga gis day benn bennal, xalaatam dafa gaawul. Daanaka yim xam nii rek lay téye. Même suba dee ko xool, bu taxawaatee Mbuur du wax lu bees. Bu demee ba mu yàgg nag mën naa jëlaat yeneen yu bees ñëwaat, mais fileeg yii yëpp discours yi du wax lu bees, wala boog dañ koy bindalu kayit mu tiim ko di wax lañ la kayit wa wax. Loolu mën na ko, te loolu moom ñëpp ko man wax li kayit yi wax moom mën naa ko man mii. Waaye yor sa xalaati bopp di wax nii, Jomaay xalaat bi mu yor nii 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 nii, foo ko joxe micro foofu la jëm. Pastef la xam ak secrétaire général parti. Boo xoolee coalition bi daanaka da koo xaw a def mooy secrétaire général bi, parce que loolu la xam. Fii ne nii lijjanti na ba amaat fu mu nekk secrétaire général di doxal, di bind ay kii naan nii mooy lii bi dem leen def comme ni mu daan defal Pastef. Fii ne loolu lay defal coalition bi, parce que loolu la xam. Secrétaire général jox nañ ko palais bi, jox ko budget bi, jox ko lépp, mais opposé wu la xam. Fii ne ma ngay opposé wu. Du xel mi gaawul ci toggoo. Loolu dafa am nit ñu mel noonu, dañuy analyser ndànk-ndànk benn affaire boo xam ne benn fan lañ ci war a xalaat, mën nañ ci xalaat une semaine ñoom doog a ñëw. Moo tax fii ne Diomaye mandat bi day gaaw ci moom trop.
Boo amoon laaj boo xamante nii moom nga ci bëggoon dolli, Pape Samba.
Waaw, xanaa laaj bi ma ciy dolli rek mooy par rapport ak xëy na ñi ñuy woowee tey jii chroniqueur wala journaliste yi, li nga xamante ni ñu ngi ñëw ci penc mi, parce que tey jii débat public bi toll na foo xamante ni ñu bëri dañuy duut baaraam xëy na les journalistes wala les chroniqueurs. Ñun ñii sax, yenn saa yi bu ñuy toog ci plateau di wax, dina am yenn yoo xamante ni dañ ñu koy duutee baaraam ci suñu position par rapport ak espace public bi. Yow, ban gis-gis tey jii nga gis ni chroniqueurs yi wala journalistes yi ñu ngi koy liggéey ci débat public bi ak taxawaay yi nga xamante ni war nañ ko cee am?
Man de, li ma gis ci chroniqueurs yi mooy kuñ ci fayut amoo ci benn intérêt. Nii ngeen di def lay def, mooy taxaw di défendre intérêt réew mi. Képp ku jógee fële yor ci maanaam suufam bëgg koo xëpp ci cere ji, ngeen ne ko du ci dal. Kooku nag mën na laa topp, dañ laa fay, dañ laa nangam, dañ laa nangam, dañ laa nangam. Mais gis nga, ku ñuy fay du waxee ni ngeen di waxee, du doxee ni ngeen di doxee. Réew mi moom tranché na boppam, am na fu mu jëm. Ñi bëgg dëgg ñépp ànd nañ. Ñi ñuy mosal nag, ñuy wax leneen, ñooñu ci leneen lañ ne. Comprendre nga? Mais beneen position dafay amut. Am réew mënoo faa nekk 90% jëm fenn te lañ jëm kenn fayu leen, kenn naxu leen, mu nekk intérêt réew mi 100%, nga ne non, damaa bëgg a équilibré, il faut. Mais pour équilibré réew mi, dañoo équilibré ba ngay équilibré. Réew mi équilibré wu, réew mi jeng wuti Sonko kay, ñëpp ay jeng topp ko. Du topp Sonko sax, mais nit day xëy na la Sonko mii ngeen di wax ku bon la, ab sàcc la. Ah voilà, mais da ngeen naan ko andil. Bu leen andiloon, billaahi, bu ma la andiloon document yu wóor yi wane ne Sonko sàcc la, ngeen traité ko. Mais ñoom dañuy bëgg ne la léegi comme man yow àndoog Sonko, nee ko sàcc nga. Boo nee déedéet, ñu ne la kon da ngaa far ak moom. Waaye raw daal na la àndoog Sonko, léegi yow nee ko amoo xam-xam, nga ne ah déet, kii kay moo leen ëpp xam-xam, nga ne ak kon da ngaa far ak moom. Lii de mooy réew mi léegi. Waaju tëdd yi nelaw ak waaju yi liggéey, ñu bëgg ñu yemale leen. Dama ne ñaar ñu yemuti jëf, ku wax yemale leen yaa ngi tooñ kenn ki. Tolluwaay yeeg taxawaay yi ñoo bokkut, ak jubluwaay yi ak nekkuwaay yi. Looloo tax nit ñi faw nii. Man de, ni may gisee ngeen di def, wax dëgg Yàlla, xam naa ne li ngeen di def Sénégal tax ngeen di ko def. Ousmane Touré ak Jëwriñ Ndiassé ak Muudu Astu Mbàkke ak mbooleem ñi ma gis ñuy wax, ku ci mën a am ñaat dërëm ci Ousmane Sonko mi ngi ko ma, mais ñi naan moom ngay faral amu ci, wala ku ko ci mën a woo mu wuy si la. Mais dafa fekk ne loolooy dëgg nga di ko wax. Bu demoon ba nekkatul dëgg it nga bàyyi. Waaw, man de loolu laa gis.
Daanaka ñu ngi ci njeexitalu waxtaan wi. Xëy na boo amoon bataaxal boo xam ni moom nga yeggee ñi nga fare boo